Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Ok, ami internaute de Feeling Dakar, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, nee naa la ba léegi ñu ngi ci mariage ki nga xamante ne moom moo di Fatel ak Ngaaka. Ñu fekk fi ki nga xamante ne nag moom moo di Yawa Rasoul. Nee naa sénégalais yi dañ koo bëgg, monde entier bëgg ko, ndax macha Allah dafa jekk ba énervé. Mais ku ko gis ci bésu li nga xamante ne moom moo di Fatel, doo ko laaj lan lay wut, parce que Fatel dafa bokkoon si ñoom, nekkoon fële nga xamante ne moom moo di Subatel. Kon donc c'est normal que mu daal di ñëw teewe si li nga xamante ne moom moo di bés bi. Yaawa, nuyu naa la, ziar la, ci loo nekk, yaa ngi si jàmm ba baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax, chérie. Comme ni nga ko waxee rek, Fatel Sow suñu rakk la, ñu bokk ci benn label bu ñu nekk. Mu nekk xale bu baax, ku yaru, ku joxe cër aussi. Lépp lu muy def wala lu muy lii, dinaan man yaawa lii wala lii, du ma wax sax ay lii, des fois sax maman la may wax, parce que juste respect bi ma jox. Baba Ndiaye aussi di sama frère, ñu bokk ko nekk KBC, mu nekk nit ku baax. Moo tax bi li amee dañoo ci am contentement ak fierté, te xam ne lépp rek c'est nous dans nous en fait. Di ko ñaanal Yàlla sëy bu barkeel.
Ok, yan kàddu ngay dénk ki nga xamante ne moom moo di Fatel ak Baba? Parce que dañu dugg ci li nga xamante ne moom moo di mariage, te mariage fii Sénégal boo fi nekkee dafay xaw a metti, surtout boo nekkee li nga xamante ne moom moo di célébrité yi, parce que tout le temps rek nit yi ñi ngi xool lu ñaaw loo xamante ne dañ koy étaler ko ci internet bi pour jéem la wilipande wala pour jéem la déstabiliser, pour jéem la yàq. Kon donc yan kàddu nga leen di dénk ak lan nga leen di ñaax ñoom ñaar?
Mais xam nga, néegu sëy bokkul ak monde showbiz. Néegu sëy néegu sëy la. Boo ci nekkee da ngay xam ne man mii dama génn ci cour bi dugg ci beneen cour. Lii xew fii du xew fële. Ci fee cër moo fa am ak jëfe ndigal, bàyyi tere. Lépp li nga xamante ne moo la war nga nekk ci, parce que nit boo xamee la war nga nekk ci, doo sonn te doo am ay problème yu bari, doo déglu, doo gis li ci nga la nga war a nekk, ci loolu ngay nekk. Après loo am rek jël. Mais daal li ma koy digal mooy que ni moom moo ne waaw ba dugg ci sëy, na muñ, góorgóorlu, xam ne góor kenn mënu koo teg benn place. Waaye li am solo mooy mu respecté la, jox la ci xam yow yaay kan. Bi des yëpp ay.
Mais naka nga gisee mariage yu célébrité yi? Divorce yi bari na, dañuy jékki-jékki saay naan célébrité bi kat marié woon na, dafa divorcé, ñu di leen joxañ baaraamu tuuma naan nanguwuñu sëy, te or que sax des fois parce que dinañ bëgg a sëy, mais peut-être ñi ñu nekkal ñoom ñoo leen dul tee, wala aussi tamit sëb la la ko bënn nga ca biir, ñu ci bari duñ ko xam.
Waaw, mais xam nga, parce que ñoom ñoo siiw moo tax sëy tas par jour kenn mën ko compter. Mais ku boot bukki xaj boobu la. Ñi nekk ci kanam rek la ñuy wax, mais an xëy na am na ñeneen. Mais li may wax rek encore une fois, comme ñun ñoo ne ci kanam, ñun ñoo joxe bon exemple bi, ñu jéem a di focus ci lu ñu nekk, et que bu ñu Yàlla boolee ak nit ak lu mu mënti doon, ñu jéem a muñ rek, parce que benn neexul. Suñu yaay li ñu daj ba yegg si ba fii, bu ñu ko waxoon ñun dañuy daw. Ñu jéem a xool nu ñu ci toogee, et que xëy na sëy ak tas ñoo ànd, mais buñ ko mënee éviter yu bari yi mooy gën, parce que àdduna amul solo, te loo gis day jeex, te li ñu lenn li du kër quoi. Milieu showbiz day jeex, après vie normale bi mooy continuer. Boo teelee ñàkk sa bopp nag, da ngay am conscience tranquille, xam ne lii du continuer, parce que ku sañoon doo nekk ci ay milieu showbiz ba yenn temps yi quoi. Da ngay nekk def li nga war a def, après dem ranger wu sëy sa sëy, jur say doom, gérer leen, nekk sa bopp.
Ok, lan ngay wax ci li nga xamante ne moom moo nekk ci milieu showbiz bi? Gis nañ concurrence bi, yàqante bi, ñu ci bari ñoo xamante ne da nga doon bëgg nit ki sax, mais daf lay jaral nga dem ci internet bi wala nga fay koo xamante ne nit ne ko yàqal ma diw, te fekk ne sax li ngay wax ci nit ki loolu nekkul ci moom. Donc naka nga gisee concurrence bi ak yàqante bi nekk ci milieu showbiz?
Non, yenn yi du yàkkante, mooy manque de confiance à soi. Nga nit boo gëmee sa bopp doo yàq kenn, parce que boo gëmee ne bi ngay juddu àndoo ak kenn, te booy ñibbi aussi doo ànd ak kenn, da ngay gëm sa bopp, xam ne yow mi li nga war a am di nga ko am. Parce que yow li nga war a am, man yaa awa mënuma wax ba doo ko am, man li ma war a am yow mënoo wax ba duma ko am. Kon bu ñu setalee xol yi, xam ne ay jullit lañ quoi. Encore une fois ñuy fàttaliku ne ñun ay jullit lañ, dëkku jullit lañ nekk, dañoo war a yéenante jàmm, yéenante salaam. Kenn ku nekk boo gisee sa morom nga jàppee ko ni sa bopp, parce que tey bu ñu gisee nit buy julli sax da leen def kaa, te pourtant dëkku jullit lañ nekk, te ay valeurs yu baax moo fi am. Bu ñu ko jéemee def suñu bopp rek, yu bari duñu fëkk. Showbiz showbiz la, mais ku nekk am nga dund normal booy dund boo xam ne bokkul ak yii. Buñ ci fa gisee dañuy am jàmm.
Yaawa, mu mel ne sénégalais yi mariage yu Yaawa la ñëpp yéene nañ la ko, ñëpp bëgg nañ la ko. Mariage bi ce sera pour quand tamit?
Amin, incha Allah bu jotee rek, incha Allah. Dëgg la, Yàlla na ko Yàlla dogal, Yàlla may ñu jëkkër yi gën ci ñun.
Ndax ñu bari dañoo jàppoon 2022 bi yow yaa koy ibbi aussi.
Amin, Yàlla baax na. Yàlla baax na, incha Allah.
Ok, lan ngay tàggatoo?
Jaajëf, di nuyu sénégalais yëpp, di leen gërëm aussi, di leen wax ne leen comme chaque jour rek amuñu seen fay, ndax ñoom ñoo ñu bëgg, ñoom ñooy tax.
Amaana ñun ñuy affiché wu pour juste di bëgg lu leen neex, et que des fois nga tooñ nit te doo ko yëg, des fois nga def nit dara te doo ko yëg. Kon di ñaanal ñëpp di am jàmm, am salaam, et que lu Yàlla def rek ñu xam ne loolu la. Yàlla ñëpp am jàmm.
Wax nañ la da ngaa rafet ah.
Merci beaucoup.
Internaute de Feeling Dakar, nee naa la Fatel, képp koo xamante ne rek célébrité nga, moo xam nga nekk animatrice wala animateur wala woykat wala ngay yëngu ci li nga xamante ne moom moo di milieu showbiz rek, ñëw nga fii Grand Yoff daal di ko fii fekk si, wuy si ko ci bësam bi. Ñu fekk fi ki nga xamante ne moom moo di Bijou Ndiaye bu TFM. Nee naa kenn dootu ko présenté parce que liggéey bu am solo lay amala. Ñun ñii def bokk na ci ñi nga xamante ne ci ñu mu poussé ba ñu dugg ci li nga xamante ne moom moo di métier bi la. Ñu koy ziar. Tata Bijou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane lu bare bare.
Maa ngi lay fay, di la nuyu et puis di kontaan si li nga wax. Bu dee source d'inspiration la pour nit ñi, ça fait plaisir.
Ok, tey yan relation nga am ak Bijou, nu mu tudd, ki nga xamante ne moom moo di Fatel, ba tax nga dagg sa yitte daal di ñëw teewe si li nga xamante ne moom moo di bësam, wala Ngaaka nga ñëw?
Ñoom ñaar ñëpp, parce que Fatel, comme moom nga ma njëkk a laaj, et puis comme jigéen ñi la ñuy commencer tout le temps, man ak moom dañu am benn point commun muy social. Xale bu ndaw la, mais tout le temps danga koy gis day rey boppam si dimbali ay nit, dimbali ay xale. Loolu moo ñu boole, loolu moo ma poussé ma contacter ko, bind ko message, ñuy si waxtaan tout le temps. Bu ñu amee lu ñu war a def social, ñu waxtaane ko. Ba depuis lors, maman maman la may woowee. Donc bi ma gisee mariage am, déjà premier cadeau bi, dama kontaan. Quand elle m'a invité, je lui ai dit que je vais venir, inchallah, ça me fera plaisir. Ngaaka moom sama Ngaaka la, maa ko bëggal sama bopp. Xam nga, bu amee album bu muy promo wala lépp lu muy def, dama siy jàpp, sonn si, parce que dafa nekk koo xamante ne dafa nekk nit bu ma gëm en fait. Doomu banlieue la comme man, xam nga, gëm boppam, mën li muy def, di ko promouvoir muy gën a jëm kanam. Donc si loolu la ñu dem ba développer ay relations d'amitié, man ak moom aussi.
Ok, mun ñu nekk ñaari xale daal di dugg ci li nga xamante ne moom moo di néegu sëy, daal di attaqué li nga xamante ne moom moo di beneen phase boo xamante ne moom lañ dugg. Ñu gis ne nekk célébrité ba pare di nekk ci mariage dafay xaw a metti, surtout fi nga xamante ne moom moo di Sénégal. Kon donc yan kàddu nga leen di ñaax? Parce que célébrité nga, tey yaa ngi toog ci sa mariage, te ba nga toogee ba tey, macha Allah, jugogo.
Macha Allah, macha Allah, amin. Alors man lu may wax rek mooy ñoom ñaar déjà bëggante nañ. Donc lenn moo leen gën mun jàppale mooy ku ci nekk wóolu sa morom, bañ a nëbb sa morom dara, et puis ñuy communiquer fu ñu toll, bañ a xajal kenn seen diggante lépp lu xew, parce que mariage, c'est vrai, y a des hauts, y a des bas, parfois mu neex, parfois du neex, mais même bu méttee, ñu yemale ko seen biir ñoom ñaar, jéem a waxtaan tout le temps, nekk ay xarit avant tout. Loolu laa leen di digal. Suñ ko defee, incha Allah, Yàlla mun na leen jàppale.
Ok, en tant que porteur de voix, nga nekk célébrité aussi tam, ñu gis divorce yi dafa bari lool. Mu mel ne nu mu tudd, dañ naan ñi nga xamante ne ñoom ñoo di célébrité yi bëgguñoo sëy, te yow ñu ngi la gis, macha Allah. Damay jël exemple rek, ba nga toogee ba tey jógoo, macha Allah, yaa ngi gérer sa ménage, gérer sa liggéey. Kon donc lan ngay wax ci ñi nga xamante ne dañ naan célébrité yi bëgguñoo sëy?
En fait, loolu c'est juste des généralités. Je pense que taux de divorce nu mu amee si ñi ñu xam, noonu la amee si nit yoo xam ne c'est des parfaits inconnus. Li am mooy bu fekkente ne célébrité dafay sëy, ñëpp a koy yëg. Su tasee tamit, ñëpp a koy yëg. Donc dafay am benn étiquette boo xam ne dañ ñu koy coller, alors que c'est pas le cas. Et je pense que nit kuy dugg ci sëy, projet la boo xamante ne da nga bëgg mu avancer, da nga bëgg mu dem, bëgguloo divorcer, muy góor muy jigéen. Su amee rek, c'est parce que loolu moo fa sës. Donc jugement la boo xamante ne pour man, buñ demoon ba xam nit yi divorcé yëpp lan la ñu dund ak lan moo leen poussé ñu divorcé, dinañ ko arrêté. Mais comme munoo wër ñëpp wax ak ñoom et que ñun ñoo nekk ñoo xam ne dañ ñu xam, wax yooyu du si ñàkk.
Ok, ban message ngay lancé? Parce que violence bi dafa bari lool ci Sénégal, te ñu jub li nga xamante ne moom moo di élection locale bi. Gis nañ lamb ji violence am na fi, nawetaan yi violence am na bañ arrêté ko, te ku ne élection ne violence. Kon donc ban message ngay lancé? Parce que Sénégal dëkku jàmm lañ ko xamee woon, dëkku teraanga, ñu bari doon jël ci ñun ay royukaay. Dañoo dem ba dañ naan est-ce que ñun dañoo turoo saafara boo xam ne moomuñu ko?
Non, en fait, violence moom, je pense que fajul dara. Pour man mooy dernière chose wala loo xam ne waroo si sax egg. Lamb ji, c'est vrai que parfois am na si déploré nañ ko, mbër yi wax nañ, mais nit ki si seen bopp ñoo mun jël seen ay responsabilité pour ne man su may dem lamb dinaa sañ sa ba jekk dem seetaan, ñibbi si si jàmm te dara du xew. Tant que amul changement boobu si niveau esprit yi, violence bi dafa wàññeeku. Élection, pour man, c'est inutile muy am violence, parce que quoi qu'on puisse dire, yow yaa moom sa carte, yow yaay voté ji. Donc ça sert à rien aujourd'hui nga wàcc si mbedd bi di xeex, te li ñuy wax ay du yam si bopp borom. Parfois nga gis loo xam ne sa yoon nekku si, mun nañ la si sax rey maala détail. Donc jaru ko. Ki nga féeteel Mu nekk sa biir xol, da ngay toog ba jour vote jot, nga dem si urne bi vote. C'est vrai que campagne mënul ñàkk, mais nañ def yëpp si jàmm, parce que jàmm moo gën lu dul jàmm.
Ok, lan ngay tàggatoo?
Au revoir. Ah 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 ah, avant que j'oublie, maa ngi collecté ay dons pour sama pouponnière yi, comme niñ koy defee chaque année. Ñoo ngi septième édition bi. J'en profité pour donner les numéros pour ngeen mun ñu jàppale: 78 196 34 34 par Orange Money wala 75 527 76 76 par Wave. Objectif bi ren 7 millions la pour yóbbu ko ci 7 pouponnières, donc jàpp leen si.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling.